Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki Grand Yoff. Tey ñu am mbégte, contentement, ñëw ak yéen ci une grande finale Grand Yoff. Nigolon organisé woon ko. Tey finale bi guléet muy doog a am Grand Yoff, mu ngi fiy doog a am, mosu fee am. Ñu tëggoon ko tournoi, muy tournoi bu riis, tournoi meew la gaa, waaye lu riis la, lu fort la. Ñu ànd ceeg Guèye Service di GSS, ñu gën ci ràññee Modou. Modou di doomi Grand Yoff, di doomi gox bi. Guèye Service, li leen tax a jóg Sénégal la, rawatina monde bi. Li leen tax a jóg, ku ne xam na ko, mooy ku bëgg yére bu baax day t-shirt, ku bëgg ay maillot, culotte baa, lépp lu jëm ci li nga xam ne dafa war a doxal réewam, ASC yi, équipe bu nawetaan yi, équipe nationale yi, képp ku soxla maillot wala équipement complet, da ngay ñëw ci waa Guèye Service. Dañuy def ay t-shirt flocage, def ay casse di ko floqué, def lépp loo xam ne nii Sénégal da cee war a békk. Monsieur le capitaine Baye Guilé, Baye Guilé, yaay capitaine Long United. Ngeen see tournoi bu métti, tournoi bu doy waar, ngeen xuus ba yegg si fii final bi, bis bi nu ngeen ko jëlee?
Waaw, ni ñu ko jëlee mooy concentré wu ci rek, jéem ko récupérer, gagné ko rek pour sunu borom bi may ñu victoire rek, ñu mën ko féete ba pare. Waaw, loolu lañ ci mébét, loolu lañ ci programme pour l'instant nii gum de. Après li ci des nag si terrain bi la ñu mën a xool lan la ñuy am ah.
Mais waa télé, comment le dire, waa Taliba la, je ne sais pas, nee nañ dañ leen di gagné.
Ah, loolu moom seen xalaat la ñuy wax rek, wante ñoom seen xalaat la ñuy wax rek. Wante liy gagné moom xamaguñ ko, wante ñun dañoo indiwaale suñu victoire sax, dañ koy mooy loolu, yaa ma gën a xam ah.
Tey boo doon wax ak waa Grand Yoff, ban loo leen di yokkee?
Ah, lu ma leen di yokkee mooy ñu xam ne match yi foo la rek, ñu xam ne fair play moo fiy njëkk rek, moo fiy mujj. Nañ ko gérer si anam bu rafet rek, bu passé après leneen incha Allah dañ koy dundaat, ndax Grand ñun ñëpp benn lañu. Lu ñu mënti mel après su passé dañ koy doon benn say rek, loolu mooy l'essentiel bi. Maa ngi gërëm nag sunu sponsor bi nga xam ne moo ci taxaw jàppale ci acte bi mu def rafet na, Guèye Service, acte bi mu def rafet na trop trop, macha Allah, ñoo ngi koy rafetlu trop, di ñu yokk courage, di ñu yokk encourage, ñoo ngi koy ñaanal yaa na ko sunu borom bi gën a jëmale ci kanam a kanam. Bëgg nañu si loolu.
Monsieur le capitaine, bon match.
Merci waay.
Bon match, merci. Capitaine Fodé Sagna, Fodé, tey ngeen dund final bi, tey nu ngeen ñëwee?
Ah, ni ñu ñëwee mooy comme ndam rek, ndax bés bi dañuy bés bu tuuti borom lay tollool. Yaa ngi koy wax sànq sa biir wax, tournoi bi mel ni musul am. Foo lañ ko jàppe woon, affaire am meew la, xam nga, dépassé na sax meew, ay jour talent rek nga fi gis. Xam nga, tournoi bu ne am na fi coow am, mais bii musul am coow, kenn saagawul kenn, kenn dépassé wul kenn, am na ambiance, neex na. Xam nga, dañ koy def lépp ci fair play rek. Xam nga, Yàlla may ñu ndam waa tali bi, xam nga, ñu gagné Long United, ndax laaminam dafa rëy. Xam nga, waaw.
Ñaata nga koy dóor?
Waaye premier mi-temps la, 22 la.
Mais looy wax supporters yi ñëw, loo leen wax?
Non, supporters yi kontaan si ñoom rek, ndax lii yombul quoi. Xam nga, tey jii ñëw nañ terrain pour wétalu ko, xam nga, dundu Grand Yoff. Ñun li lañ am, amuñu lenn lu dul lii quoi. Lii mooy Grand Yoff. Xam nga, ñëw toog seetaan, boo ci amee nawetaan kenn am na war a amul, mun nga fi gisaale ay joueurs sax jël. Xam nga, defar sa dëkk Grand Yoff. Xam nga, di remercier nag li nga xam ne mooy sponsor bi. Xam nga, Guèye Service. Xam nga, mënoon na ko bañ a def. Comprendre, mais dafa xam ne Grand Yoff la dëkk, lépp Grand Yoff la, 100% Grand Yoff moo fi nekk nii. Xam nga, di ñaan Yàlla final bi, xam nga, yegg ci jàmm, Yàlla may ñu ndam, xam nga, ñu jël coupe bi yóbbu ko Taliba, incha Allah, waaw.
Monsieur le capitaine, bon match.
Merci waay.
Merci monsieur le capitaine.
Aleykum salaam.
Soxna si, guléet ñu gis Grand Yoff tournoi bu mel nii, arbitre bu jigéen ñëw maîtriser tournoi bi du début à la fin. Nan nga def ba maîtriser ñii?
Ah, dañ ko jàng rek, parce que bi comme on est des arbitres, dañ koo jàng, donc dañoo xam règlement bi, looloo tax bu ñu woowee match rek ñu ñëw foofu.
Mais métier mi ngeen di liggéey en tant que jigéen, est-ce que méttiwul?
Métti na, méttiwul, métti na si benn côté rek, parce que ñeneen ñi peut-être dañ ko gisee ñeneen, mais ñun ñi nga xamante ni ñoo opté pour def ko moom, méttiwul si ñun sincèrement.
Méttiwul ci yéen. Mais tey ñu gis ci yéen modeste, gis ci yéen maase, parce que doomi Grand Yoff woote tournoi fo ànd ceeg seen i nawleeg seen i naataango, ngeen bàyyi seen i te yëpp ñëw ànd ak ñoom ci bis bu mel nii. Nan ngeen dundee bis bi, final bi?
Non, ak fierté rek, parce que comme ni ma la ko waxee rek, arbitrage bi suñu passion la quoi. Donc ñun bu ñu wooyee, suñu si wooyee dañ siy sawar, parce que comme que ñun ñoo opté pour nekk arbitre, suñu sañoon à chaque fois dañuy dem di arbitrer. Donc bu ñu wooyee rek, c'est un plaisir ñu ñëw defal leen match bi.
Et ñu fàttali ni kilifa yi ni seetaan ñii fayu ñu leen ñaar dërëm, Dañ leen a fekk ñu toog, réew mi taggatémbe, doxul, defuñu dara, ñu ne leen kaay leen àndandoog ñun ci foo bi ngeen jàppandoo tànk, waaye du dara. Kon mbokk yi, ñu xusandi seetaan match bi. Arbitre, jërë ngeen jëf, bon match, bon match, monsieur Babacar Mbodj, merci.
Coup d'envoi rek waaw dama.
Mais grand dañ lay waxtaan. Pape Seck, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay, Pape Modou.
Pape Seck, ku la xam-xam la ci bëgg ASC Grand Yoff, waaye fonk zone 7B. Tey Nigolon organisé na, tey Yàlla def nga ànd ak xale yi boobu ba tey ba ñëw ci final bi. Tey ñu gis la léegi nga joxe coup d'envoi bi, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, avant tout ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm seen présence fii ci terrain ASC Grand Yoff. Di wax ni xëy na lii du guléet, duñ ne guléet, yàgg na fi, ndaxte Grand Yoff ku leen xam lii rek nga leen xamee. Lii nag mbégte lañ ci am, parce que bu ñu ñëwee tey ay maga ñu jiite woon ba tey ñu mun a jiite suñuy rak ba ñu jox ñu confiance bi, jiital nañu si li duñ def lu kontaan.
Mais tey yow boo doon joxe sa pronostic ci match bi, yow noo gisee final?
Waaw, xam nga final bi moom boo xoolee ay équipe bu koñ la rek, équipe bu mbedd, koñ mbedd ak mbedd la, ay café gi, ay tali bi, maanaam fu jotaay di am rek ñu créé fa, foo lañ ko jëlee, ay joxe ku nekk ñaari meew ñu teg ko, bu ñu paree dajale meew yëpp teg ataaya teg meew Grand Yoff bokk, parce que Grand Yoff loolu la ñu xam ci foo lañ leen xam ak ci sport, parce que yàgg na génne ay footballeur yu mag. Kon tey loolu moo indi ñu dajale xale yëpp di foo. Bis bi nag damay wax ni du ma faral kii faral kële, que le meilleur gagne rek laay wax.
Mais sa pronostic match bi à peu près ay ñaata la war a jeexee?
Waaw, match bi nag mën na dem ci 0-0. Match bi ma gis nii mën na dem série, jeexee série, parce que boo xoolee tournoi bi mu commencé ba léegi, victoire yi muy am ci biir match ay 1-0 benn yoon la fi am, li si yëpp ay série lay jeexee. Moo tax ma jàpp ni métti na métti boo xamante ni mën na jeexee si, parce que xale yëpp yi football yëpp dañoo mën football, dañoo am talent, ñi fi nekk ñëpp dañoo am talent, ñëpp nag nekk ay doomu Grand Yoff. Moo tax match bi mën na jeexee ci 0-0 ñu dem série. Mais li ma ciy wax rek mooy li ma waxoon léegi, que le meilleur gagne rek. Foo la, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, nañu foo ànd foo mu jeex.
Merci Pape Seck, merci, merci. Nigolon, nuyu nañ la.
Oui, maa ngi lay fay, alhamdulilah.
Nigolon, ñu gis ci yow en tant que doomu Grand Yoff, mais en tant que rappeur, jeune rappeur aussi, nga réussir benn challenge bu rëy, organiser tournoi bu toll nii. Certes tournoi local la, mais gis nañ ni Grand Yoff yëpp jug na, Grand Yoff yëpp taxaw nañ. Sa relation ak waa Grand Yoff?
Ok, donc avant tout maa ngi am contentement ci seen déplacement waa GFC, ça fait un plaisir xam nga. Donc di wax ne ñun Grand Yoff suñu Grand Yoff la, man doomu Grand Yoff la, fi laa dëkk, Grand Yoff laa tiitaroo. Donc lépp lu ma am rek Grand Yoff la quoi. Te man Yàlla dafa def tout le temps dama yàgg am habitude di créer, di innover, moo xam muy concert, moo xam muy yeneen événement. Mais c'est la première fois nag ma tëgg tournoi. Donc au début bi tournoi bi on le faisait juste pour s'amuser, mais après finalement ça nous a dépassé, parce que xam nga gis nañ ne gars yi namoon nañ football xam nga, voilà. Te Grand Yoff y a plein de talent, donc talent yi fi nekk bu ñu koy wax du jeex. Et je pense que premier mi-temps bi gis ngeen ko. Donc loolu moo nekkoon biiru tournoi bi, nañ ko tëggoon pour démontrer waat ne que Grand Yoff toujours c'est pas des choses négatives kese lañ fiy dégg, amaana sax positif bi moo ëpp. Donc loolu moo tax ñu def genre événement yi xam nga, juste rek pour teg ko ci cadre fair play, fo dans l'ambiance, voilà quoi.
Mais attends, mais Long Nigolon koo xam-xam ni rappeur la, ñu reconnaître ko ci àddina wërngal képp laay wax. À part tournoi bi, Nigolon en tant que rappeur lan lay préparé?
Waaw, maa ngi préparé sama projet, ah, maa ngi préparé benn projet mixtape, maa ngi préparé benn projet, mais bon dafa am ay dernier réglage yu ñu nekkoon rek, si loolu la ñu nekkoon, loolu moo xawoon bloqué, je peux dire sax c'est tout est écrit quoi, bind nañ ko pare, donc il reste que les modifications, donc si conclusion yi lañ nekk nii quoi.
Mais tey ñu gis Guèye Service def lu rëy, xool tournoi bu toll nii ñu ñëw ci ànd ceeg yow ci événement bi, tey looy wax ci Guèye Service?
Waaw, vraiment je suis tellement content là, mon cœur est rempli de joie xam nga, parce que lii nii yombul quoi.
Seen déplacement, donc ça m'a motivé, ça m'a touché. Donc bu leen neexoon du ngeen ñëw, mais parce que bu ngeen ñëwee tamit am na fu ngeen ma teg, te jàpp leen ne yéen fi ngeen ma teg, man je le multiplie quoi, multiplier naa ko par 10. Donc le respect est réciproque. Donc ça fait un plaisir di leen ñaanal nag, xam nga yéen a xam li ngeen bëgg, voilà, Yàlla leen ko Yàlla defal seen bëbët, seen dream, xam nga one day will come, ñu dégg leen comme ay TFM, Sen TV, et cetera, whatever, ñu dégg leen wóoluwaal yëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax nag.
Merci Long, merci. Ñu bàyyi la nga dem yeggali sa coaching. Bon, que le meilleur gagne. Professeur Bon Max, merci Long. Buur, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Tey ñu gis la ci tournoi bi, nga ñëw ci final bi, seetaan si match bi, nan nga dundee bis bi?
Waaw, bis bi rafet na, rafet na trop, parce que yii noonu am ñu waa Grand football nañu xam ku ñu si jàppale dañuy kontaan, kontaan nañu trop si affaire bi.
Mais ñu gis ni kilifa nga ci gox bi tey boo doon wax jeunes yi fi nekk tey, ban message nga leen di envoyé?
Waaw, message bi gëm sa bopp rek, góorgóorlu, gëm sa bopp, liggéey. Football bi tamit ku si mën a teg si, waaw, waaye gëm sa bopp naa leen wax bu ñu liggéey, waaw.
Ñu ne guleet ñu gis tournoi yu mel nii am Grand Yoff, ñu ànd ak indi sponsor leader muy waa Guèye Service de multi service. Noo gisee waa Guèye Service?
Waaw, ñoom kontaan naa si ñoom parce que xeebuñu ñu, parce que duñ ñu xeeboon duñ ñëw fii. Moo ñoo xool ñu ëpp niveau yi dem foofu, waaye dañoo xool ñi nga xam ne amuñu niveau ñu dugg seen biir di leen jàppee te Yàlla tax. Ñoom tamit ñoo leen sant di leen gërëm, kontaan nañ si waaw ñoom.
Buur, sant nañ la, gërëm nañ la.
Jaajëf fay sama waay ji, ok.
Ma toog ak Badara Kébé, le jeune responsable Grand Yoff, jeune boo xam ne nii développement Grand Yoff moo ko ñor, yittey Grand Yoff moo ko ñor, nan la jëmalee Grand Yoff ca kanam, teg ko fa mu war a yegg. Badara Kébé, nuyu nañ la.
Waaw frérot, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak waa Guèye SS, Guèye service, ouais, di kontaan trop teew fii tey quoi.
Ñu gis si tey Grand Yoff ay jeunes taxawal tournoi bu mel nii, muy tournoi local, ngay kilifa ci gox bi, di responsable ci gox bi, mais teewul da ngaa def déplacement, dérangement, ñu tuddee la bés bi ngay parrain, sa taxawaay ci bés bi.
Waaw, bon, xam nga tey ay ndaw bu ñuy def dara dëkk si gox, lépp lu Grand Yoff xewle, lu mu mën a doon, man doomu Grand Yoff bu tooñee sax moom lay faral. Waaw, man lu doomu Grand Yoff nekk maa ngi si, même bu dee bi mu ñëwee Maguette, bi mu ñëwee seet si ma, waxtaan ak man si parrain bi, man nangul ko ko ba pare ni ko mais est-ce que période bi on n'a pas autorisé wuñu nit ñi ñu football? Après mu ni non, gars yi waxtaan nañ si ba pare, moo waral ma def acte de présence bi. Te tamit xool sama jeunesse bi nu ñu mel, xale yi nga xam ne c'est des enfants yoo xamante ni plein d'espoir. Qui dit Grand Yoff dit la jeunesse, qui dit Grand Yoff dit l'espoir. Voilà, fii yaakaar fii la nekk ci Ndakaaru, parce que loo xam ne 500 000 habitants ñoo fa dëkk. Donc man ma nekk fi doom, ñu yaakaar ma, am si man yaakaar, mënuma def lu dul lépp lu ñu nekk rek ma nekk si.
Bon, ñu diggoon fi ay rumeur, Badara Kébé dafa soxla mairie Grand Yoff, Badara Kébé dafa bëgg a yor Grand Yoff. Est-ce que tey ba tey ambition yooyu yaa ngi ci ba tey?
Waaw, man lépp lu Grand Yoff bëgg si man maa ngi si. Donc tey doomu Grand Yoff war na mën a nekk lu nekk, te gis nañ ni fii musul changé, li fi amoon moo fi mës a am. Te jot na ñun doom yi nga xamante ne Yàlla dimbale nañu ñu yéene gox bi, bëgg gox bi, ñu àndandoo bokk booloo pour mën a liggéey gox bi. Donc man Grand Yoff li ñu bëgg si man mooy ëllëg ma bokk ci ñi leen téyel Grand Yoff. Donc loolu dama ciy kontaan ba pare di leen ko nangul, ba pare fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi pour incha Allah jël mairie bi ndax ñu mën ko liggéey.
Kon daal yow bu ñu déggee wax ji, bon gaa waxu mairie indiwuñu fi parce que ñuy fàttali ni doo politicien, Grand Yoff moo la ñor gaa, mais tey bu Grand Yoff pare woon pour dénk la, pare nga pour jël.
Non, pare naa, moo waral man déggoo li ma la wax, nee naa la Grand Yoff, doomu Grand Yoff bu tooñee sax moom laay faral. Waaw, doomu Grand Yoff kenn du ko laal parce que Grand Yoff laa dëkk, doom laa, donc lu Grand Yoff nekk ma nekk si. Waaw, du HLM Grand Yoff, du Xaar Yàlla, du Bastos, du HLM Patte d'Oie, du fenn, doomu Grand Yoff, la commune de Grand Yoff, lépp lu ñu nekk maa ngi si kàttanu Yàlla.
Merci Badara Kébé, merci monsieur le parrain, merci.
Salaamaaleykum mbokk yi, encore une fois, ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen, tey ku ne xam ne ni journée bi yàggoon na loolu ñu ànd ak yéen.
Demoon terrain Grand Yoff seetaan na tournoi bu mag, match bu mag, Yàlla mi may ndam, may ndam waa Long United. Mais tey bi ñu jógee ci terrain ba, ànd nañoo ak ki nga xam ne moo waral coow li, ki nga xam ne tey moo waral mamboor bi ci terrain ba, muy Modou. Ku xam Modou wax Guèye Service. Ku wax Guèye Service wax ñi xew ci mim réew di xale yi ñuy wër. Modou, nuyu naa la.
Maa lay fay, Pa Modou.
Tey Modou, ñu gis tey ngeen indi lu bees, tournoi bu toll noonu Grand Yoff, Guèye Service déplacé ay moyenam, indi ay yëfam, ànd ceeg waa Grand Yoff, seen digganteeg Long.
Waaw Pa Modou, ñu ngi lay bégg, di la siyaar, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan aussi ci événement bi ñu ñëw couvrir sànq, parce que nit tamit amul lu dul dëkkam. Ñun Grand Yoff nañ am, fi nañ juddoo, yaroo fi, màggee fi. Kon ñun defal Grand Yoff dafiy mbégte la suñu abu ni daf ñuy yokk daal, mun naa ne daf ñuy yokk bu baax. Long nag United, bon, MC Long rappeur la, xam nañ ko, sama koñ la dëkk Grand Yoff, et sama ami d'enfance la aussi, xamante nañ bu baax a baax a baax. Te comme woo nañu si bësam bi, amul lu dul teewal ko si bësam bi. Waaw, lu mu bëgg ñu defal ko si, parce que ñun moom loolu moo ñu tax a jóg, satisfaire événement ak lu mu munti doon, ku ñëw rek ñu satisfaire la quoi.
Mais tey ñu gis ni Grand Yoff dañ leen di bëggee, dañ leen di bëggee ci seen wàllu xarañ, ci seen wàllu bëgg seen askan, taxaw seen askan. Tey su ma la nee Guèye Service, lan lay tekki?
Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, ñun suñu dëkk ni suñu réew nañu am, en fait Grand Yoff nañu am, suñu quartier nañ am. Et Guèye Service nag yàgg nañ liggéey, yàgg nañ job, parce que du léegi, peut-être léegi la xaw a am benn ampleur bi nii, mais yàgg nañu gëstu ci lu bëri, parce que ça fait plus de 10 ans, xam nga, ñu ngi yëngu ci wàllum flocage. Fa nañ tàmbalee, parce que ay badge nañ doon defar, multi service, ay badge, ay plastifié, ay photocopie, affaire yooyu noonu fa nañ tàmbalee. Mais bu ñu demee ba si biir, ñu ne pourquoi pas ñu élargir ko, parce que comme Grand Yoff nañ nekk, te loolu xawoon na manqué fii biir Grand Yoff, gars yi nañ doon génn. Pourquoi pas ñu créer dara biir Grand Yoff loo xamante ne nii, bon, waa Grand Yoff yëpp nañ ci bénéficier wu d'abord, après ñu doo ko mën a tas. Waaw, Guèye Service nag am na multi service, comme ni ma la ko waxee sànq, foofu nañ tàmbalee.
Surtout foofu multi service.
Multi service bi.
Foofoo laal Sénégalais yëpp.
Si.
Parce que multi service dafa yaatu.
Dafa yaatu trop.
Li mu tënk dafa bëri. Mais tey soo ma ko doon faram-fàcceel, lan lan ak lan ak lan la laal?
Waaw, multi service, ñun suñu multi service laal na lépp lépp, bépp service boo bëgg rek, boo ñëwee dañ lay servir ci lu yomb, te en plus di nga kontaan, parce que ñun suñu clients yi, saa yu ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, dañuy kontaan, dañuy kontaan. Boo ñëwee, boo buggee photocopie, dinañ la photocopie. Boo buggee defar carte de visite, comme gars yi temps yi léegi ay jaay ginaar dafa xew, ay livraison loolu dafa xew, boo ñëwee da lay defaral carte yu yaañ yu rafet yoo xamante ne nii carte bi simplement day jaay sa profil. Yow boo bu ñu la defalee carte rek, képp ko jox sa carte day sawar a woo la, parce que carte yu rafet la ñuy defar, macha Allah. Waaw, dañuy defar ay carte de visite, ay plastification, dañ koy plastifier. Lépp loo bëgg daal si wàllu multi service, lépp loo bëgg rek, boo ñëwee dinañ la servir.
Sérigraphie bi tamit dama koy dégg ci yéen.
Dëgg la, sérigraphie bi tamit dañ ciy yëngatu bu baax a baax a baax, parce que lépp loo xamante ne nii multi service la tamit. Ci biir multi service la bokk, mais sérigraphie bi ñun dañ ciy yëngatu parce que yenn événement yi, gars yi day soxla ay lot, ay t-shirt. Comme ay lot t-shirt, kon loolu sérigraphie nañ ko mën a def. Waaw, muy peinture bi, moo xam muy t-shirt wala muy Lacoste. Di nuyuwaale opposants yi. Waaw, di leen wax ni képp tamit koo xamante ne nii pare nga pour jàppale GSS rek, yenn marché yi boo ñu ko joxee, incha Allah doo leen ko regretter. Waaw, dinañ leen defaral lu rafet. En plus day defaraale ay drap, képp ku am événement wala nga am mariage wala loo mënti am, boo ñëwee defal ay drap yu rafet, ay torchon yoo xam ne waaw, boo ko lalee, macha Allah, sa affaire yi day yokku, di nga gën a mun ndékki, ah, def ay yu baax. Waaw, yaa ma gën a xam daal.
Mais Modou, ñuy waaj a dem ci tabaski. Te ku xam Guèye Service, laal multi service, kon faaw boo duggee Guèye Service da ngay laal couture.
Couture.
Te ngeen di ñaw. Tey lan ngeen waajal Sénégal yi ci tabaski bi?
Waaw, comme ni ñu koy defee chaque événement, balaa ñuy def tabaski day def benn shooting bu ndaw, génne ay modèles yu bees, tas ko, nit ñi gis ko, mun a def commande yi, parce que ku daw gaawul def sa commande da ngay ñàkk. Ñun moom dañuy saturé par événement. Waaw, moo tax leen teel a ñëw, teel a def seen commande, ñu teel leen ñawal. Ñun moom duñu tàllal ñaw, bokkuñu wax yeneen tailleur yi. Waaw, ñoom jesneer, ah waaw, yu baax yooyu.
VIP, dégg naa leen koy laal.
Yoo xam nga yooyu.
Bu ko defee lépp loo xam ne day jëm si couture rek, moo xam yére góor la, jigéen, xale, mag, ak lépp loo bëgg dañ la koy defaral. Même man laalaale ci nu mu tuddati.
Cérémonie côté cérémonie dégg naa da ngeen di
Waaw, zone 7B bi nu mu tuddati, nawetaan yi.
ASC yi,
Nawetaan yi, ASC yi day defar ay loisir.
Ok.
ASC bu bëgg loisir day faral sax di liggéey ak yenn ASC yu bëri, surtout fii biir zone 7B. Am na ASC yu bëri yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ñoom.
Ok.
Képp ku bëgg rek, boo ñëwee ñu defal la loisir, floquer la ko, defal la si li nga bëgg, defal la si sa logo, li nga bëgg yëpp ñu defal la ko si ci lu yomb. Waaw, ay paire de maillot, ay dossard, lépp loo bëgg rek, ay bas mun leen la ko ñawal, en plus floquer la ko, defal la ko ni nga ko bëggee.
Ak ay paire de maillot dégg naa ko ci. Te fii lañ koy defee ci biir Gueye Service.
Fii biir GS la ñuy defee lépp.
Jëlee jiwuñ ko fenn wàlli waawuñ ko fenn.
Jële ji wuñ ko fenn, comme ni mu ko waxee rek, ñun dañuy sawar liggéey fii suñu dëkk, parce que man dama yàgg bëgg loolu ko jeune boo xamante ne day liggéey biir dëkkam, kon li ñuy dem di ko uti ji feneen, ñu am ko fii, surtout fii zone suñu Grand Yoff. Ñun Grand Yoff nañ am képp. Kon tey képp ku bëgg dara, boo ñëwee fii biir Grand Yoff da nga koy am incha allah.
Incha Allah.
Waaw, lépp loo bëgg rek, wax dëgg Yàlla, boo ñëwee moom di nga ci kontaan, wax dëgg Yàlla.
Modou, looy tàggatoo?
Waaw, fu may commencé mooy di nuyu monsieur le maire, ah, di ko nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waa Grand Yoff aussi, comme laa am Grand Yoff laa am, maa leen di bëggee, di leen jaajëfal. Sama famille aussi aw ma seen fay, wax dëgg Yàlla, parce que comme ni ma la ko waxee rek, GSS Guèye bi c'est la famille.
Ok.
Bon, gars yi nag mun nañ jàpp ñu bëri ne la famille GSS, bon, dafa tënk juste la famille Guèye, mais du loolu. Man sama famille dëgg la, mooy sama propre famille, sama sang, mais ak képp koo xamante ne nii pare nga pour jàppale GSS rek, man dama la boole sama famille. Kon GSS bi, Guèye bi, Guèye boobu noonu c'est la famille Guèye. Képp koo xamante ne nii mu ngi biir GSS wala mu ngi liggéey ak ñun rek, Guèye bi foofu lay service bi, ñëpp xam nañ ko suñu service yi. Waaw, képp koo xamante ne nii ak lépp loo bëgg, waaw, boo ñëwee ñu servir la.
Ku leen soxla, ku leen soxla, mais tey ku leen soxla tey te nekkul ci réew mi, dëkkul Grand Yoff, moo xam mu nekk biti réew wala fan lay jaar pour am leen?
Waaw. Waaw, ñun GSS ñu ngi liggéey ci réseaux sociaux yi. Waaw, ñu ngi liggéey fépp. Tey jii boo amoo suñu numéro wala même boo amoo suñu numéro, boo demee ci Facebook bi nga tapé GSS, dinañ la andi suñu page. Xam nga, nga xool lépp loo xamante ne nii génnee nañ ko lu bees la, dañ koy jàllale ci Facebook bi, ci Instagram bi, ci YouTube bi muy GSS TV, Facebook bi, WhatsApp bi aussi. Waaw, fépp foo bëgg rek ñun dañ la ko fay jàllaleel quoi, wax dëgg Yàlla.
Mun nañ am numéro téléphone parce que sénégalais yi ñuy seetaan.
Waaw, bu ko defee ñu jël ko 77 222 53 64. Bu la neexee tamit nga jël ko si 77 323 70 81. Boo ñëwee ñu teral la.
Modou, jërëjëf. Defe naa ni dégg ngeen ko, gis ngeen ko. Ku bëgg lu baax, bëgg lu mucc ayib, bëgg lu xew ci mim réew, Gueye Service tàllal nañ leen loxo. Sénégal, diaspora bi, àdduna wërngal këpp, Gueye Service dafay nekk pour yéen, pour bégal leen. Bu ngeen dawul